Ñi fi teew ak ñuy déglu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu te di ci jiital as-Sayxu Muhammadul al Muntaqa ak mbooleem kilifa yi diine fi ñu mën a nekk ci àdduna bi ak mbooleem kilifa yi nekk ci dëkk bi yëpp. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbokk yi teew ci jotaay bi, kilifa yi fi teew yëpp danañ ko baaxee def, kilifa yi toog sama kanam ci njiitul Sëriñ Saalix ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp, Sëriñ Moodu ak ñi fi teew ñëpp ak mbokk yi jullit ñëpp ñi fi teew. Ñu ngi leen di nuyu ci bis bu tedd bi muy bisub tawfeex, ni ko sëñ bi waxee ci xutba bi nga xam ne doy na sëkk, nga xam ne xëy na nit mooy bëgg di wax waaye kenn mënta wax lu génn li sëñ bi wax, te daanaka mënoon nañ cee yem jamono ju nekk, ndax benn jumla rek boo ko jëlee day doy sëkk ngir waxtaan wu am njariñ ba beneen yoon nga jàll ci beneen. Ndax sëñ bi moom Yàlla moo ko def ni mel ba lépp lu mu def rek day du am jamono, du tënku ci jamono. Ndax mënoon na ko bindee noo xam ne jamono jam nekkoon buñ jeexee rek daanaka waa jamono ji duñ ko soxlaati, waaye dafa nekk loo xam ne saalix li kulli zaman wa makaan, jamono ju nekk ak barab bu nekk rek mën nañ ko faa jariñoo. Boo demoon ba fa gën a sori ci àdduna ba boo ko fa jàngee tamit mu amal leen njëriñ, ndax weesuwut li yàllay wax ak li yàllay tere ak li muy digle. Loolu nag mooy wax ju am njariñ. Kon bis bi ni ko sëñ bi waxee, nee na bis bu barkeel la, bis la boo xam ne am nañ ci loo xam ne bokkuñu ko kenn. Mu nekk bisub mbégte, nekk bisub tawféex, ni mu ko waxee ci biir rek, nga xam ne képp kuy gëm Yàlla di jullit bis bi sa bis la. Kon ñu war cee sant Yàlla ngir nekk gi nekk mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne bis la boo xam ne li ko waral daanaka jamono ju nekk ñiy waxtaan ñi ngi ciy jaar, muy sunna sunu maam Ibrahima alayhi salaam ci ndigal lu ko Yàlla suñu boroom digaloon mu jëfe ko. Ndigal loola jëfe gëm ko jëfe moo jur lii tey ci diggante soxnaam ak doomam ak moom ci boppam, muy ñetti nit ñoo xam ne dañoo jëfe, kenn amu ci maanaam xol sikk sàkka ci jëfe ndigalul Yàlla, moo tax Yàlla fay leen lii. Kon loolu dañ ciy dégg ne ndigalul Yàlla rek lañ war a jëfe, te ndigalul Yàlla wala lépp luñ la digal doonte xamoo sa xel leerut ci ndigal li waree ji am sikki sàkka ci def ko. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne Ibrahima alayhi salaam suñu borom la ko digal mu rendi doomam, kooku doom ja tamit nangu ko, waajur ba nangoo. Ñooy bu ñu doon jëfandikoo seen xel ci yenn yi, maam bëgg koo tënk ci xel rek, waa jamono ji bari ni ñu doxe, kon mën naa am ñu xalaat beneen xalaat ba jéem caa génn. Waaye ndigalul Yàlla moom dañ ko war a def ni ko suñu borom digale. Buñ ko defee rek njariñ rek lañuy jural, duñu jural benn lor. Loolu déggin wu am solo la ci warteefu waajur wu nekk, mu war a jëfandikoo ndigalul boroomam ci ak njabootam, te mooy mu jàngal leen bi jàng jotee, yar leen bi yar jotee, tàggat leen ci liggéey bi nga xam ne war nañ caa dem. Mu mel ne jàng ak yar day ñaar yu am solo, te nekk nag lu néew ci jamono. Maanaam jàng ba am xam-xam dëgg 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 daanaka bokk na ci li gën a jafe ci jamono ji. Ya jaar yaru tamit ni nga war a yaroo tamit li gën a jafe ci jamono ji la. Ab yar lu manqué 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 la, ndax yar mi ngi tàmbalee ci nga jox sa moroomum nit cër bi mu am laataa ngay xool yow sa cëru bopp. Te léegi ñu bari niñ bëgg a dunde rek la ñuy dunde, maanaam duñ jox keneen àq. Maanaam bu ma toogee ni ma bëgg a waxe laay waxe, Du ma bàyyi xel ne kenn mi ngi sama wet. Bu ma toogee ni ma bëgg a tàllale samay tànk ak yooyu ba mu bari, du ma bàyyi keneen xel. Te loolu du ab yar. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa kun maa annaasi jamihan dahraka kama tuhibbu an yakunu mahaka. Maanaam ni nga bëgg nit ñi jëflante ko ak yow, noonu nga war a jëflante ak nit ñi. Kon ñaar yooyu yu mat a bàyyi xel la ci kilifa yi, ñu jàngal njaboot yi, yar leen. Te nag lu manqué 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 la, ndax njàng mi niñ ko war a xaare ba am ko, kenn xaaratu ko. Yar bi tamit lim laaj ngir def ko, kenn nangooru koo def. Te loolu nag mooy maam am xam-xam ak yaru moo jur njariñ lii ñu jëfandikoo tey. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci ñun. Te loolu Sëriñ Tuubaa dafa wax ne al ilmu wala amalu jawharaan, ni mu ko waxee, may xam ak jëfe rek, muy xam amee teggin. Nga xam ne yoonam wi da ko teg ci teggin yu mat sëkk, xam-xam bu mat sëkk ak jëfe gu mat sëkk. Loolu nag bu manqué dara desatut. Moo tax ñëpp war nañu gën a bàyyi xel yaraat njaboot gi, jàngal leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax ab yar fu mu manqué rek daanaka dara du dox. Ndax ay nit ñooy booloo mën a def lu am solo, waaye kenn ku nekk bu fekkee sa bopp rek nga yëg, boobaa dara du sotti. Kon loolu mat naa bàyyi xel ci bis yu mel nii, te loolu lu yaatu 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 la. Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala dafa bind doomu aadama yi ci seen biir, digal leen ñuy rafetalante ci seen biir. Nga xam ne al ihsaan muy rafetal day ponk bu am solo ci diine ji. Rafetal day ponk bu am solo, ndax Yàlla suñu borom moo ko digal ci alxuraan ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan. Nu mu gën a rafete rek noonu la baax. Kon Yàlla dañu ko digal ci ponk yu bari, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. De leen di rafetal, ndax Yàlla suñu borom bi dafa bëgg ñi rafetal. Dellu waxaat ne Yàlla suñu borom bi inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Suñu borom ñi ragal Yàlla ak ñi rafetal ñooñu la àndal. Am na ñoo xam ne ñoom ñoo ànd ak Yàlla, waaye Yàlla àndut ak ñoom. Waaye Yàlla suñu borom bi képp ku def rafet te ragal Yàlla, Yàlla moo ànd ak yow, foo nekk rek Yàlla fa nekk. Kon rafetal dañ koo digle ci mbirum diine, digle ko ci mbirum àdduna. Tàmbalee ko bi dee mbirum diine mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi dafa war rafet, nga xam ne Yàlla rek moo ko war a tax a jóg, leneen lu dul Yàlla waru ca nekk. Ba mu jàll, rafetal ci jaamu Yàlla loolu yaatu na. Te mooy ni ko yonent bi waxee ne booy jaamu Yàlla da ngay teewul sa boroom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog sa boroom ci maanaa. Boo mënut àgg foofu ci teewul nag, nga yëg ne Yàlla mi ngi jàkkaarloog yow. Te mooy li suñu wax ne ittaqillaa haythu kunt, muy almuraqabatu, almuxaasabatu, yooyu nga xam ne ay maqaamaat la, ay darajaat la, ay manazil la ci jaaruwaay nit suñu borom yi. Kon rafetal ci jaamu Yàlla mooy nga génne ci sa bopp, waxuma la nag mbindeef yi, sa bopp ci boppam ngay génne ci jaamu Yàlla gi, waxuma la ak nit ñi, Yàlla rek nga koy jagleel. Kon Yàlla dig na rafetal ni mu diglee ñu rafetal suñu diggante ak mbindeef yi, tàmbalee ko ci say waajur. Wa wassayna linsaana bi waalidayhi xusnan. Suñu borom nee na nit ku nekk dénk naa la na ngay rafetal sa diggante ak say waajur. Ak loo mën a xam ci xam-xam, yëgal ne sa waajur mooy sa waajur. Loo mën a am ci am-am, yëgal ne sa waajur mooy sa waajur. Ñaar yooyu li tax ma tànn ko, ñu bari bu leen ko Yàlla joxe ba mu toll fenn fi, bu ñu amul ndimbal, waaw, la ci topp ñëpp xam nañ ko. Kon xam-xam bu bari ak loo mën a baax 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 ak loo mën a mel-mel, xamal ne sa waajur say waajur lañ. Am tamit lu mu mën a bari bari bari, am na ñoo xam ne dañu leen bay yegg sax, maanaam seen waajur mën nañ koo yónni. Loolu xam nga rafetut. Am rek demal fayali ma nangam sa waajur, te am ko am ku la ko mën a doxal. Yooyu ay sew sew la, dañ ko bàyyi xel bu baax. Waajur waajur la.
Ak nu mu mën a mel, Yàlla dane waajur nu mu mën a mel, donte dafa ñàkk solo sax, dégg nga, digal naa la day rafetal ci diggante sa diggante ak moom. Waxuma la nag boo xam ne maanaam mel na na war a mel. Kon tàmbalee ko sa rafetal ñuy dund ak nekkuñ fi, buñ fi nekkut ñaanal leen, jéggul leen Yàlla li ñu waroon a def la nga man nga jokk ko. Loolu mooy taxawaay bi. Kon du wàcc benn yoon. Noonu la amee rafetal sa diggante ak sa mbokk jege ñaale ak say dëkkandoo ak jullit ñi, loolu lu yaatu yaatu la. Kon Yàlla suñu borom bi ba ci sax diggante ak jur gi, muy ñi nga xam ne duñu ay mbindeef lañ waaye duñu ay nit. Ñun doomu aadama yi bu ñu xasee ba moom dara dañuy jàpp ne sañ nañ ci moom lu ne. Nit sax buñ ko yilifee nit rek dañuy jàpp ne lu nekk sañ nga ko def loo. Waxuma laa nag bàyyi moom kooku xas moom jàpp nga ne moom amul bakkan amul dara, maanaam da nga koy dawal waxtu wu la neex, boo ñëwee daal koy teg fenn dox sa yite, doo sax bàyyi xel ne daa yu bare bare bare. Loolu tamit Yàlla dafa digle ñuy rafetal diggante suñ bopp ak diggante sax bàyyi may. Loolu ku génn ci dëkk bi gisoo ko, bàyyi may nit Yàlla moo def lu mu moom ñaare àq ja du ko jox, moo xam aw fas la, moo xam mbaam la, rawat na mbaam moom moo ci gën a maanaam moo ci gën a mettile. Kon rafetal diggante bàyyi may tamit ginnaaw mbindeef yi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala da ko digal ñëpp. Yàlla dafa digle sax ba rendi sax, rendi xam nga ne maanaam ni mel ñëpp xam nañ ko, waaye Yàlla dane booy yonent bi dane booy rendi sax na nga rafetal rendi wi. Rendi sax boo koy def na rafet, na paaka bi ñëw te dana nga xaar ba li ngay rendi dal nga doog koo tàmbalee li ñu tuddee fees. Kon lu rafet, maanaam rafetal lu mu génn ci lu mu génn rek amatul xiima. Wa xuulu linnaasi xusnan la Yàlla wax, wax sax daa war a rafet, waxuma laa nag jëflante. Kon te loolu daanaka mooy jëmbat jàmm ci àdduna bi, ndax ñàkk rafetal rek moo waral yu bari. Kon Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala digal nañu ñu rafetal suñu jaamu Yàlla, digal nañu ñu rafetal suñu digganteeg suñuy mbokk, suñu tamalik, suñuy waajur, suñuy jegeñaale, suñuy mbokk, ba lépp luñ ba ci sax liggéey. Ñaar laa waxoon, muy rafetal ci wàllu àdduna ak wàllu diine. Bu dee ci wàllu àdduna, nit ki liggéey bi muy liggéey sax da ko war a jox ak xam nga xam ne li mu waxlante ki muy jëflante sax nam gën a rafetal noonu la ko war a defee. Kon rafetal daanaka mooy lépp. Moo tax mu nekk ponk, ñetteelu ponk ci islaam, nga xam ne yoonu Yàlla yi lépp ñu ngi ko tënk ci baatu ihsaan. Kon lu yaatu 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 la. Kon daal ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bis bi, di jéggalu ci wax ji ni mu gàtte, jamono ji xëy na moo ko waral rek. Di ñaan Yàlla musal ñu ci lépp luy musiba, Yàlla defal ñu ay xéewal yu bari, Yàlla suñu borom jéggal ñu suñu bàkkaar. Suñ Tuubaa digle na tuub ci xutba bi. Tuub day lu am solo, ndax amul benn jaam boo xam ne maanaam mucc nga ci def lu ñu tuddee bàkkaar, donte la ñenn ñi la nekk bàkkaar ci ñoom nekkul bàkkaar ña ci des, waaye bàkkaar moom njuumte ab jaam mucc ci. Te Yàlla suñu borom ubbil nañu bunt yi, nee na bu ngeen tuubee ma jégal leen, bu maanaam bu ngeen ma tooñoon loo xam ne buñ ko jalee dana dem ba asamaan ci bariwaay, bu ngeen ma jégaloo ma jégal leen. Tudd tawaab, tudd xafuur, tudd xafaar, loolu lépp day wane ne kon ab jaam moo ci des. Te bokk na ci lii waral ñàkk yëg Yàlla, ñàkk a sawar ci jaamu Yàlla, bakkaar yu bari, ba ci sax ñàkk am àdduna, bakkaar yu bari da koy waral. Ndax li ñu tuddee tëju nit, bakkaar da koy tëj. Bakkaar yu bari day tëj nit ba lum laal du sotti. Waxuma sax ci jaamu Yàlla, waaye àdduna ji rek bari na ñoo xam ne seen xéewal yi la ko téye ñàkk bari bàkkaar la. Ndax Yàlla fi muy jaarale day set, maanaam lu set lay teg loxoom. Kon ci jaamu Yàlla gi ak ci wàllu àdduna gi bokk na ci li ñu ciy mën a dimbale ñu tuubal Yàlla te jégglu ko. Ni ma ko waxee woon, tuubal Yàlla ak jégglu bokkut. Tuub mooy nga bàyyi lépp loo doon def te waroo ko def, maanaam nga dellu ci ndigal Yàlla yi. Istixfaar nag mooy njuumte yi nga defoon nga bëgg nga ñaan Yàlla jéggal la ko. Istixfaar du dak astax mooy Yàlla mi Yàlla jéggal mboolem bakkaar yi nga xam ne mas naa koo def ginnaaw boo bàyyee bakkaar yi ba noppi.
Kon di wax astaghfirullah te bàyyiwoo bàkkaar te tuuboo tamit, loolu day mel ne ngay dindi di ci defaat rek. Kon yàlla nañu Yàlla boole jégal bu baax a baax. Maa ngi jégal bu baax ci gàttaay gi ak wax yi ni mu demee. Yàlla li Yàlla dogal noonu lay demee rek. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Na Yàlla nañ fekkee ay déwén yu bari. Yàlla jégal suñu bàkkaar, defe ñu ay xéewal, musiba ci musal ñu ci mbooleem mbas yëpp ak musiba yi ba duñ ko yëg fenn. Ñëpp di ko nettali rek mu jàll ci jàmm bak alxuraanul karim, bak Cheikh Ahmadul Xadim. Maa ngi nuyu ñëpp di baalu ak ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.